So, hello my viewers, hello my followers. This is going to be a quick video, and I am going to speak with English and I am going to speak in English and local language. So, before going further, I am condemning or, you know, sad about the things going on between Russia and Ukraine. But with a big but, this message is going especially to our those wicked, so foolish and nonsense so-called African presidents, except Paul Kagame, the president of Rwanda, except him. The rest are so much, they are all hypocrites and they are all nonsense and they are all so wicked, shameless, you know, presidents sitting down there, you know, competing each other about West issues. This so much shameless, so much wicked, so much lazy so-called African Union. Everybody is competing. They are competing. I condemned it because I condemned the problem, this killing between Russia and Ukraine, because life is life. The way I value my life, I have to value others' life like that. The way I respect my life, that's how I supposed to respect others' life also. Yeah. But then, this message is going to this our African leaders. They will be here competing each other, condemning what is going on between Russia and Ukraine. It's true. But they are so much shameless. They forget the whole problem in their own compound and they want to talk about others' problem. You can't solve your own problem in your own compound and you are here competing each other, trying to talk about the problem between Russia and Ukraine. Did West even know their existence of AU? Did West know whether they are alive or not? We have to love ourselves. Let them love. Let us love ourselves first. Now in this end of world now, me is love me, I love you. You don't care me, I don't fucking care. I'm sorry to say the word FF. If it is not, if I'm not thinking of YouTube's gonna take down my video if I use those FF words, I would have used this FF word to describe our this lazy, shameless, hypocrite African presidents or African leaders or even the, because they are so much useless. Before, they are so much quick to comment about all these things going on in Russia, forgetting their neighbors. Some of them, even their neighbors next country are at war. You will never hear them come out and condemn it. Come out and talk about it. Come out and do, you know, I don't know, plans in order for them to stop the war. We all know that all those created wars is courtesy of this West people, Europeans, West. They are the one on the ground foiling war between among we the Africans. War is at, like Central Africa is unrest. I don't know these countries even, like Ethiopia is unrest, Mali is unrest, yeah, Guinea Conakry is on unrest. So some of them even coming, condemning, talking about, commenting about these problems between Russia. Their neighboring countries are at war. They cannot even say single words to stop it or try to stop it. Yeah? Even though we all know those who are on the ground creating those war among us in order to steal, to bring them gone, bring them, give them some little money, tell them go and fight your own brother or your sister, go and kill him. They will be under stealing your wealth, Stealing your gas, stealing your natural resources. French soldiers are everywhere in Africa. And Malians, their citizens are, you know, condemning it. They are always, every time demonstrating for them to FF move out from Mali. And African leaders, EU, I don't know, AU are there. They can't do nothing about it. They cannot comment nothing about it. But now is the time they will be rushing, competing each other to comment about what the hell is going on in these places. In this world now, we are in end of world. As we all know, as we all said, some of us all said, whatever God does is the best. So then, yeah, we recent years ago, you know, we have all seen the NATO, European and America, they have come together and murdered Gaddafi, Colonel Gaddafi. African leaders are there. They couldn't even condemn it. They couldn't even come out and stop it. Their own brother. Libya was doing cool. Their president was doing so much wonderful for the citizens, affording everything for them. But they stood aside, look at these hypocrites, you know, come together and fight him, fought him, kill him in a cold blooded. They couldn't say nothing about it. That's why what goes around comes around. Very soon, God is going to bring obstacles, problems to all those hypocrites who have stood aside and look at their own brothers being murdered. God will gonna bring problems for them, you know, for them to face it, if not even already. It's only Paul Kagame who will come out and condemn some of the things going on in Africa, yeah, caused by these hypocrites. It's only Paul Kagame among the African presidents. Not long ago, we all know, we all seen John Magufuli have been murdered by saying the courtesy of COVID. What the hell, COVID? I'm very much sure among his government, there are some snakes there. They have give them little, little, little money for them to betray him so that those snakes will have way to come in and kill him. Because we all know how Magufuli also has transformed Tanzania. Yeah. They don't want it. They don't want a hard-working president in Africa. I am very much sure, and I am warning Rwandans not to allow these snakes to get in and murder this Paul Kagame. I am very much sure he is on the target long way, long, long, long ago. They just don't have way yet. They are not happy with him at all, because he's the one who will be brave enough to come out and tell them the truth and condemn some of the evil things going on in Africa. Look at Congo, what's happening, what's going on in Congo years and years and years ago. France will be there, sponsoring them with guns, giving them little money, tell them, "Go and kill your own brother, go and kill your own sisters." They will be under, stealing their resources to France. Why can't they leave Africa alone? Why? The citizens are now getting wake up, yeah, telling, condemning, telling them that they don't need them there anymore, their soldiers there anymore. What are they doing there? Let them leave their country alone. Why is that a problem? Why is it taking them so long to take their own nonsense soldiers away from Africa, away from Mali? Not only Mali, Burkina Faso and all those stuff. We are seeing it now and now, every day. These people don't even care about it. The West don't even care about it. They don't even know. They don't even want to know about what's going on in Africa. In some of the inhuman they are causing to Africa, they don't even want to know. But something happened between European countries, or these so-called wicked FF presidents and leaders will be the try to compete each other, you know, to be the first to comment. Yeah, yeah. This hypocrisy have to stop. It has to stop. And now, we are in the end of world.
Whatever goes around will comes around. The way these people, their life are value, that is the way African people's life is value. Blacks, how many killings, how many merciless killings have been going on in Africa years back, years and years, years ago? Mercilessly killing in some of the African countries, courtesy of these Europeans, courtesy of this, especially France. We cannot still try to wake up. We cannot, because we have a hypocrite, shameless, you know, nonsense presidents and leaders still in our government. I don't know when are we going to value ourselves? When are we going to love ourselves? When are we going to respect ourselves? We tend to love others even more than ourselves. So much shame. Suma mbokk yi, lu ma doon wax rek mooy ne, m be miŋ fo kaŋ ne rek, wo le mu ɲiŋ, this message is going especially for our this, n na ɲiŋ malu African leaders, malubali African leaders. They are, i buka malu, i maŋ hamoo soto, i maŋ kuŋo soto. Niŋ kuwo miŋ hapunta Europe jaŋ, i be tara la ɲoo daŋo la to be the first person pur ka comment about Europe. Yeah. Problème miŋ be taa kaŋ Europe niŋ Ukraine niŋ Russia teema teŋ, a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a diyaata n ye, because as a human being, i la life, life miŋ be i bulu, wo le life be the other person bulu. So, you know, a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a diyaata n ye, but n na ɲiŋ message o be taa kaŋ pur n na moolu faŋ faŋ le. N na presidentolu bi jaŋ teŋ, n na leadersolu bi jaŋ Africa jaŋ teŋ. Kele jelu le be ke kaŋ in Africa? Kele jelu le be ke kaŋ African bankoolu to? A siyaata, a te baŋ na. Anduŋ m bee ye a loŋ ko wo keloo jumaalu le be a saabu kaŋ. Bari ite hani president, African president kiliŋ, niŋ a maŋ ke President Mugabe, President Paul Kagame ti, Rwanda la president, ate dammaa le ka finti ka wo siifaalu condemn. Wo ka diyaamu problème miŋ be taa kaŋ African dammaalu teema. Bari ite African hani president kiliŋ je la miŋ ye a loŋ ko hani a la bankoo miŋ be a dandaŋo la faŋ, i si tara noo problème faŋ kono, i be i je la, i te diyaamu la a to faŋ. They will tend to forget it. I be i faŋ ɲinandi la a la. Fo niŋ luŋo miŋ Ala ye julu, niŋ luŋo miŋ Ala ye a problème kiliŋo taa ka a laa itelu faŋo kaŋ. Ɲiŋ ne ka ke, niŋ i ye i la brother faŋo je, or i la sister faŋo je, a be problème kono, i ye i ɲaa kaasi a la. What goes around comes around. So i bi jaŋ, i be ɲoo daŋo la ka comment about Russia niŋ Ukraine problème miŋ be i teema teŋ. I be ɲinariŋ itelu dammaalu faŋo la, problème jelu le be ntelu la African bankoolu kaŋ? Africanoo maŋ lafi a faŋo la, Africanoo maŋ a faŋo horoma, maŋ, you know, please stop this message. You know, problème, m be temboo miŋ to teŋ, problème be Mali. M be temboo miŋ to teŋ, problème be Guinée Conakry. M be temboo miŋ to teŋ, problème be Central Africa. M be temboo miŋ to teŋ, problème be Ethiopia, Congo, name them. Jumaalu le ye a saabu? N faŋo ye a loŋ. Itelu faŋo ye a loŋ jumaalu le be a kooma. But i bee be, they will prefer to mute, ka i daa soroŋ. I be duku suuɲaaroo miŋ na duuma rek, they will prefer ka i deyi, i te comment la a la, i dammaalu ti naa la, i ye taa ɲooyaa, i ye diyaamu problème meseŋ meseŋo miŋ be n dammaalu teema Africa. I te taa la, i ye diyaamu wo la de. Bari ɲiŋ problème miŋ wulita teŋ, wo le ka ke itelu la fenkoo faŋo ti. Ka proud wo la. Komiŋ they will be the first person to comment, to condemn it. Fo Europe faŋo ye ntelu kalamuta le baŋ? Europe faŋo ye a loŋ ko AU be keeriŋ ne baŋ? Or Europe faŋo ye a loŋ ko ntelu, our presidents are valued? They don't care. They don't even know whether they are valued or not. Ntelu le be i kooma boriŋ boriŋo la rek. I be i la ɲiŋ kidoolu niŋ i la feŋolu bee taa la, ka a kii ntelu la Africa. Ka a fo n na, i ye kudondiŋ dii i la rek, ka a fo ko ali taa, ali ye ɲoo kele, ali taa, ali ye ɲoo faa. Itelu be tara la duuma ke n na tuloolu niŋ n na resource niŋ n na feŋolu bee suuɲaa ka a samba naŋ i la Europe jaŋ. Muŋ ne ye a tinna Malienolu be protest kaŋ so long aniŋ Burkinabé pour Français la soldier ye i bee bondi i la bankoo kaŋ? Muŋ ne ye a tinna, like months now or 2 months now, muŋ ne ye a tinna that is taking France, muŋ ne ye a tinna a be France taa kaŋ long time for them to take their soldiers from Mali? Niŋ a tara kuu maŋ tara duuma, niŋ a tara a maŋ ke i la own profit ti. I be a fo la ko m be i maakoyi la pour keloo la, m be i maakoyi la pour ka ɲiŋ feŋ ke. Wo a tara i be suuɲaaroo la duuma jee. I don't know what is wrong with us. M maŋ a loŋ muŋ ne mu n na problemoo ti. I am so much mad about what these so-called African presidents and leaders. If it is not like thinking about YouTube, I would have mentioned all these FF words to describe them. They are so much wicked, so much shameless, so much hypocrites. How many killings have been going in Africa? Definitely, I don't even plan about this video. I'm not, m maŋ ɲiŋ video faŋo plan pour ka a ke faŋ. I just wake up with it and just move on with the damn thing, you know what I'm saying? So, m be ɲiŋ video daŋ na jaŋ because a be jamfa kaŋ baake le, you know. Like, comme lu ma doon wax si English rek ak yeneen language yi, comme suñ président, suñ lu nekk di xew nii, comme si diggante Russia ak Ukraine, nekkul ne lu nga xamante ne comme bugga naa ko, suma xelul bugga naa ko, dafa yërëmlu te ba pare di gën a ñaan Yàlla rek, Yàlla andi jàmm fu ne, fu munta nekk si àdduna bi. Waaye mbiri Yàlla kenn xamut ko. Comme luñ dee wax rek, lu Yàlla def rek moo gën. Gis nga, soo toogee xool sa beneen brother mu ngi, ñu ngi koy rey, nga toog di ko xoolaan, wala ñu ngi koy def lu nga xamante ne mooy loolu, waxuloo si dara dara, Yàlla dina la seetaan, Yàlla dina la andil lu nga xamante ne yow si sa bopp danga siy jaar. Comme lu angale di wax rek, what goes around comes around. So nii la rek. Suma message bi nag mu ngi dem si suñ président yi wala African AU yi wala African leaders yi ñàkk a jom, ñàkk a bopp, ñàkk a jom, amuñ benn gàcce, amuñ benn ruseekaay. I'm sorry, definitely, but I definitely have to describe it like this. Fii la ñuy nekk di njëkkalante problème su amee Europe fii nii wala lu fi munta am rek, ñu ngi foofu noonu, some of them di njëkkalante pour di si comment, di si wax seen kàddu, te fekk ñoom ñu ngi fàtte ne seen kiraa ngi bari ay problème yu dul jeex, munuñ si tus, wala nekkul ne sax munuñ si tus, waaye dañuy toog téye seen jàmbur because of nekkul di happen si seen kër, ñoom si seen kër wala si seen dëkk. Ñun dafa jot pour ñu xoromal suñ boppa, pour ñu bugg suñ boppa. Waaye fii ngay gis diis yi nii rek, ay African president ñu nga xamante ne ñu ngay njëkkalante di comment wala di lifin lu problème bu ne dem diggante, problème bu nekk diggante Russia ak Ukraine yi. Yeah. Di ko ñaawteef loo, dëgg la, dañ ko war a ñaawteef loo, waaye ñoom dañ fàtte ne comme si seen dëkkandoor yi ñu ngi am xee, ñu ngi si xee, waaye foofu la ñuy toog, duñ si wax dara dara, mel ni dara xewut. Ñun ñuulee, ñun dañ am problème bu rëy, bugguñ suñ boppa, xormalante wuñ, amalan. Example of président yi nekk comme ay African président yi comme maa si ñoom Macky Sall di si condemn lii nit ñi. Moom fàtte na ne Mali mu ngi si problème, waaye kenn musut a dégg si media bi ni dafa génn pour di ko ñaawteefloo wala di ko condemn loo wala di si wax lu nga xamante ne pour jàmm naka lam fay ñëw. Guinée Conakry dëkkandooram la fii nii, naka Central Africa mu ngi si problème, Ethiopia mu ngi si problème, ñaata ñaata weer wala am na léegi te mu am at, musuloo dégg benn African président buy génn di si ko si condemn lu. Ñoom yépp ba des président of Rwanda, Paul Kagame rek moo dee mun a génne wax comme ay problème yi nekk diggante ñun africain yi nen, di ko si ñaawteefloo wala di si comment. Waaye ñu si des yépp ñu ngi njëkkalante rek ay issue European yi fii nii.
African president yi buñ toogee di gis ne ñu ngi Europe ak America ñu booloo dem rey Gaddafi, ñëpp gis nañ ne defut dara lu nga xamante ne mooy loolu, loolu liggéey bu mu nekk di defal dëkkam rek. Lu mu leen nekk di def dëkkam sax, European yi fi nii nekkuñ di leen ko defal seen doomi dëkk. Ñuy toog di xool NATO ak America ñëw together rey kooku noonu, rey ko nii, kenn waxul si dara. Moo tax fii mujjanteel jamono bi, billahi du yomba. Mujjanteel jamono bi, what goes around must surely come around. Yeah. Ñëpp xam nañ ne xeex yi nekk si biiri Africa countries yi nii, xeex yu fa nekk yëpp, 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 lifin bi yëpp, ñu ko si nekk di ko cause yëpp, di ko sponsorship yëpp, fii la. European yi la ak America. Jox leen seen gàndaay nii ak xaalis tuuti, di leen wax ne dem leen ngeen reyante. Fekk dafa am lu tax ñu ngi leen ay jox loolu. Ñoom ñu nekk si suuf di sàcca si suñu ressources yi, si matériel yi yëpp, andi ko fii nii. Lu tax African si Mali ak Burkina Faso, seen doomi dëkk yi ñu ngi demonstrate di wax ne nañ génnee France yi seen soldiers yi yëpp si seen dëkk? Lu tax mu jël France time mënuñ leen génne, bugguñ génnee seen soldiers yi foofu noonu? Lu tax? Lu tax? Why are they so much interested, you know, insisting pour seen lifin yi duñ fa jóg? Dafa am lu nekk si suuf. Dafa am lu nekk si suuf, te ñii duñ dem fenn fu nga xamante ne amuñ fa soxla. Waaye suñ président yi wala AU ñëwuñ di si wax. Fii la ñuy toog di ay naafexe yu rëy ngeen, billahi wala naafexe yu rëy. Lii moo tax ñun suñ dëkka du dem, moo tax ñun yëpp a ngi fii nii si àll di daw rek, di daw rek, di daw rek. Lu tax? Because lu nga xamante ne mooy loolu, respectante wuñ, amalante wuñ xol. Naafexe yu rëy, naafexe yu rëy lañ ñun yëpp, naafexe yu rëy lañ, especially suñ leaders yi. Ñëpp a desperate, ñëpp a desperate. Doo musa dégga gis Africa, doo musa dégga Europeans yi nii problème jóg ñi siy lifin, dañuy toog fële mel ni dara xewut, di naan seen coffee, di dem seen liggéey, di ñëw, faale wuñ. Nañ reyante foofu rek. Waaye ñoom dara dina happen fi rek nga gis suñ naafexe yi nag di jóg di jéem a njëkkalante, moom mooy njëkka comment di si lifin lu ayu kenn xamul. Fii la ñu andil Covid, mooy loolu. Fii lañ dem rey Magufuli. Dugu dugu, maybe si government bi sax ay jamfaakat ñu ngi foofu noonu, si lañ ko jamfaa. I am very much sure that óor na ma ne West seen loxo ngi si. Dañ leen dugg dugg xaalis tuuti nii rek, may leen yoon, ñu dem rey ko ba pare ñuy wax ne Covid, because gis nañ ne kooku lu mu liggéey dëkkam Tanzania, nu mu ko transformé. I'm very much sure tamit Paul Kagame yàgg na si seen target, waaye dañ amangut yoon rek, dañ amangut ku leen kuy jamfa Paul Kagame si government am bi rek, naka la ñuy mun a dugge. Waaye nañ si bàyyi xel, nañ ko si bàyyi xel. Yàgga yàgga mu ngi si targetam. Paul Kagame mu rek mooy mun a génne wax ñi European yi seen jikko, condemn yeneen affaire yu nekk di dem si Africa, African countries yi, yeneen xeex yu nekk di fa dem. Moom rek mooy mun a génne, di génne di si wax wala di ko ñaaw feflu. Vidéo bi nag bëgguma woon sax mu gudda, waaye fex mu gudda rek, because mooy loolu. Yeah. So lii laa leen andiloon tey. Definitely I'm so much mad, crazy about suñ leaders yi, yëfi naafexe ya yuñ fa nekk. Yeah. Yal na Yàlla andi jàmm fu nekk, waaye fu mu nekk du yomba de, because nit yi si seen boppa ñoo buggatul jàmm. Si axiru zaman lañ nekk, nekkuñ di def lu neex Yàlla. Lu ñu Yàlla baaloo rek, baaloo rek, loolu lañ nekk di def. So du yomba de, du yomba definitely. Yeah.